Sama audio nag, foo ko mën a partager, partager ko. Fu nit mën a partager samay audio, na ko partager. Président Macky Sall, kumba am ndey, kumba ñàkk ndey gi mu nekkee, nañ ko partager, nit ñi yëg ko. Nañ ko partager. Ñi mu fi tegoon rek, ñoom ñoo fi nekk. Ñi mu xooloon teg leen, ñoom la dindiwaat, di leen sarax saraxee fu ne mu dugal leen. Te loolu la nit ñi dul nangu. Xam nga, nit dina dem bay opposé ka nga bëgg. Est-ce que xam ngeen loolu? Loolu foofu la ñu tolloo président Macky Sall. Man de awma lu ma ciy bañ man, parce que moom du ma gënal sama Sénégal nag. Loolu moom na leer. Xam naa ne ñu bare ñu ngi naan Awa Macky waxati na. Maa tey, lu ma neex laa koy wax, parce que moo ko fi def. Su ko deful woon, kenn du ko wax. Moom Macky Sall moo ko fi def, moo bàyyi nit ñi wut ay kumba am ndey ak kumba amul ndey, def gouvernement bi ay xarit, def gouvernement bi kii moom laa bokkal, kii bokkuma ak moom. Loolu Macky Sall rek, ci président Macky Sall rek, nguuram rek, nguuram rek la amee, amul beneen nguur. Abdou Diouf toog na fi ba jóg, li ñu fi gis gisuñu ko fi woon. Senghor toog na fi ba jóg, ah, Ablaye Wade toog na fi ba jóg, loolu mosu fi am. Man Ablaye Wade bi mu ñëwee Liban daf ma recevoir, te man doonu ma woon politicien, politique ma woon, mais daf ma recevoir, waxtaan ak ñun. Mais nit ñi liggéeyal Macky Sall bay bëgg a dee, muy wax nit ñi lu leen neex, ñu de mu defee ne dañ ko ciy bàyyi. Kon day yomb, wallaay dina xam ne bàkk na njaag, njaag dina dikk, dana bàkk na njaag, njaag dina ko fekki si. Lu mu bax danaa ko ngeer. Man Awa Macky Sall, ba yeboo ñu ne Awa Macky Sall waxati na, maa ko wax. Ku mu naqari nga dóor sa bopp ci miir bi ba xam lu ñu man ci nit ñi. Mënu leen dara ci nit ñi. Ah, fii kenn mënu fi kenn dara ci nit. Waaw, léegi daal c'est fini, c'est fini. Ay dugg ci ay panel di raay, di raay président, di raay président jëmale ko suba, kenn dootu ko raayati. Nañ ko wax dëgg, nañ ko ne mu ngi yàq suñu réew. Ndaw yaa ngi rey seen bopp, xale yi, nit ñi suuratuñu, nit ñi lekkatuñu, nit ñi suuratuñu. Na bàyyi tali yeeg oto yeeg li muy def, na jox jeunes yi mu liggéey, ñu liggéey, na jàppale jigéen ñi ñu liggéey, na jàppale jeunes yi ñu liggéey. Doomu jàmbur yi nga xam ne mu ngi leen teg, amul kenn koo xam ne mu ngi liggéey ci xale yi. Koo gis mu ngi yore diplôme. Sénégal boo leen gisee sa xol day jeex. Xale nit ñaa ngi wow koŋ, nit ñaa ngi wow koŋ. Te boo waxee nag ñu mer. Waaye am na famille boo xam ne wowuñu de. Ñooñu mooy fan? Mooy famille bi Macky Sall di fal. La famille que bu muy fal, amul kenn ku ci wow. Ñoom ñëpp am yaram, parce que ils mangent, ñu ngi lekk, ñu ngi naan. Au moins ñu bàyyi sénégalais yi ñu lekk, ñu naan. Loolu mooy dëgg. Ku ko dégg, ku dégg, partagé leen sama audio yi, yóbbu leen ko sax ci opposition bi, ñu dégg li ma wax, parce que ragaluma ko, dawuma ko. Li may wax lu leer la, awma lu ma la ragal. Waaw, kuy tëj na ñëw, maa ngi nii toog di leen xaar. Ku wax ñu ne ko doo wax, jël la ne la ràpp ci kaso bi. Loolu nag moo fi dul amee fii nag. Léegi sénégalais yi dañuy jóg de, dañuy jóg taxaw jàkkaarloog nguur gii, nguur gi nga xam ne dara baaxu ci, tos baaxu ci, nguur goo xam ne naafeq rek moo fi nekk. Sénégalais yu bare dañoo naafeq. Ñun ñi ànd ak Macky Sall, genn wàll gi yëpp dañoo naafeq, du ñu wax dëgg. Dañuy gis loo xam ne président mu ngi koy def baaxul, nit ñaa ngi sonn. Sénégal nit ñi amuñu lu ñu genn wàll gi, ku añ doo reer, ku añ doo reer ci nguuru Macky Sall la amee. Donc il faut ñu jóg wax ko nag ne bëgguñu la pour ngay toroxal suñu doomu réew, bëgguñu ko pour muy toroxal suñu njaboot, bëgguñu ko pour muy jox kumba am ndey ak kumba ñàkk ndey, ñii di liggéey, ñii duñu liggéey. Bëgguñu ko woon pour loolu, dañ ko bëggoon pour mu defaral képp doomu sénégalais, opposition ku dul opposition, ndax sénégalais yépp sénégalais lañu. Maa ko wax man Awa Macky Sall fii ci Liban, maa ngi nii ci Liban. Bu soxlaa na yónnee, xaw ma dañu am agent secret, xaw ma lu ñu am, man faalewuma leen ak seen agent secret te ragaluma leen. Maa ko wax, maa ngi xaar ba kenn dugg nag wax ci sama wax. Bu soobee Yàlla dootoo ko ñaaralati. Ku wax dëgg ngeen bañ a dégg, ku wax dëgg ngeen ne lay mel ni looy. Waaye léegi ay tëgg Macky Sall moo fi amatul. Les gens sont fatigués. Sénégal dañu bëgg a dund, dundatuñu, amuñu fu ñuy fajoo, déegi bare na, lépp bare. Donc nii may waxee fii, noonu laa koy waxee ci opposition bi. Xaar leen ma tuuti rek, yóbbu leen audio yi fu leen neex. Maa ngi xaar ba kenn ne Awa Macky dafa frustré. Frustré wu ma, dama koo mere, mere ko laa def. Dafa bett sénégalais yi. Ak Macky Sall moo ñu bett, ak moo bett sénégalais yi. Waaye dina xam ne bàkk na njaag, na toog xaar rek, na toog xaar.